Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu woyal waxtaan wi ñu nekkoon ci téere bi Yàlla bi, Borom bi subhaanahu wa taala. Ñoo ngi tolloon ci dajale gi ñu dajale alxuraan ci dajale bu njëkk. Ñu leen doon wax ni Omar junje Aboubacar dajale gi ak ñàkk gee dajale, mbir yi ca nekk ci ay musiba, ak ni Omar dëppoog ak ni Aboubacar dëppoog moom, ak kim tànn ak mbir yi tax mu tànn ko. Bi mu ko tànnee ba noppi it, ñu daal di dajale nag alxuraan ji, waaye ba tey nekkagul li ñuy tudde ab mushaf, mu ngi tudd soxof. Soxof mooy léegi téere la boo xam ne dafa mel ni lu nekk ay surnaal, maanaam ayat yi dafa ne ci lu mel ni ab muzakkira wala ay surnaal, ayat yi nekk fi, ayat yi nekk fi, ayat yi nekk fi, waaye nag nekkagul benn kaamil. Nekk na kaamil sax, waaye nekkagul benn mushaf. Ñu dajale ko ci benn bërëb, waaye léegi nekkatul ci ay bërëb yu tàqalikoo. Nga xam ne tey jii bu doon jàkka ji mooy bërëbu alxuraan, boo ñëwee mën nga fay fekk lépp, mën ngaa fekk lenn ci kanam, fekk lenn ñu teg ko fee, fekk lenn ñu teg ko ci bibliothèque bee, mu nekk ay suuf, waaye nekkagul mushaf. Noonu la Abu Bakar Siddiq dajale alxuraan. Moo tax mu ni jamaahu gayra murattabi suwar baada isharatin ilayhi min Omar. Alxuraan ji noonu la fi nekkee ba Aboubacar jóge fi, Omar ibnul Xataab noonu la ko yoree ba jóge fi, ba Usmaan bun Affan ñëw, am beneen jafe-jafe bu naroon a duggaat ci mbir mi. Nga gis ni saxaaba yi noonu lañ nekk woon ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy ñi ñuy tuddee alxulafaa rashidun, alxulafaa al arbaa. Saa yuñ musaana gis luy yoot jëm ci yàq li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi rek, bu tabbiwut ca xelum ka jiite itam, dana am ca ña ko topp comme tàbbi ci am xelam, nga ñëw wax ko ko, fexe ba déggoo ci ak moom, waaye dawuñ gis dara di ko seetaan. Sababu ñaareel bi ñu dajale ko, kon sababu njëkk bi mooy dañ doon ragal ñi mokkal alxuraan ñu faatu ba jeex te fekk alxuraan bi amul fenn fu ñu ko dajale. Boobaa ñi ko mokkalaguñ jàng ko day daal di jafe ci ñoom. Bu ñaareel bi mooy saxaabi bu ñu wax Xuzayfa ibnul Yamamata dafa jóge woon ci benn xare boo xam ne dafa doxoon diggante jullit ñi ak waa Rome, Rome yi. Bañ fi ñuy faral di dal, fi ñuy campé, saxaaba yi di jàng alxuraan, ndax dañ ko daan durus, waaye nag njàngin yi wuute. Bi njàngin yi wuute, kii di jàng ne riwaayatu Warsh, Xafs, Qaaluun, Ibnu Kasir, Kisaayi, ku nekk ak riwaaya ba ngay jànge, te ku ci nekk ci ñoom am na loo xamul ci riwaaya bi sa moroom xam, comme ni mu amee suñ jamono ji. Loolu ca lañ doon puukarante, kii naan maa la dàqa jàng, kii naan alxuraan ji ma yor moo gën a wér ji nga yor. Loolu bi mu amee nag, saxaabu biñ ñibbisee mu jawal si ci Usmaan ni ko: ah, ak wuute de ngi nar a dugg ci suñ biir, dal ñu comme nam dale woon yahud yi ak nasaraan yi, yahud yi ak nasaraan yi. Te loolu du lenn lu dul jullit ñi ñi ngi jàng alxuraan ci njàng ni wuute, te ku nekk yaa ngi wax sa morom ni ko maa la gën a wérle. Kon te loolaat la koy indi mooy wax naa la ne dajale bu njëkk bi alxuraan nekkutoon mushaf, ay soxof la ne woon. Man ngaa dem fee fekk fa bee riwaaye, dem fee fekk fa bee riwaaye, dem fee fekk fa bee. Bu ko defee ku ne la nga jàng rek loolu ngay jàpp ne mooy alxuraan ji gën a wér, fekk de lépp wér na. Bi mu amee ci la Usmaan taxaw ne: ah, kon kat war nañ koo dajalewaat geneenu dajale. Ci la def ab liggéey, ñu dajale alxuraan ji mu nekk benn mushaf, maanaam nga xam ne dafa tàmbalee suratul fatiha ba naasi, comme niñ ko gisee nii, nga ni danga wax suratul fatiha, baqara, ali imran, nisaa, maida, lan'am, laaraf, lanfaal, tawba, yunus, hud, ba kere ngay àgg naas. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne Usmaan def na ko, mooy dajale ko mu nekk benn mushaf. Te kon sababu ñaareel bi mooy jullit ñi ñoo naroon a wuute ci niñ koy jànge, ba noppi ku ne jàpp ni yow li ngay jàng moo wér. Moo tax Usmaan def ko benn kaamil. Bi mu ko defee benn kaamil, génne ko ci làkk yépp, génne kaamil boo xam ne da ngay wax Warsh, ab Xafs, am Qaaluun, ci ni mu wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, séddale ko ci dëkk lislaam yi gënoon a mag ci jamono jooju. Loolu La wax ni summa tawalal jam'a dun nuurayni fa dammahu ma bayna daffatayni murattaba suwari wal ayaati muxarrajan bi afsahi lugaati. Wax ni ginnaaw bi ko Aboubacar dajale, ki méngoowaat dajale gi nag jamul Quran mooy Zun Nuurayni, moom moo ko def ci diggante ñaari feggu, mu tudd ab mushaf, mu génne ko ci ay aaya yu toftaloo ak i saar yu toftaloo ci làkk wu sell, làkku arab sell. Kon loolu mooy sababu ñaareel bi ci dajale gi. Kon loolu mooy li nga xam ne mën nañ koo jàpp ci dajalek alxuraan. Dajale gu njëkk gi mooy dañoo doon ragal ni ñi mokkal alxuraan danañu fi jóge, ci la ko Aboubacar dajale ci xalaatu Omar. Bu ñaareel bi dañu doon ragal ni jullit ñi danañ wuute ci njàngin wi, ci la ko Ousmane dajale. Loolee te bokk na ca lañ ca mën a jàngate mooy di bàyyi xel bu baax a baax mbir yi ni muy doxee, ba lu ci nar a soppiku ba wuuteeg nar a jural génération yi ñëw ëllëg musiba, ñu xool nuñ ko réglé ba bu ëllëgee ñoom buñ ñëwee am fuñ teg seen tànk. Beneen xaaj bi nga xam ne moo ci topp, dañuy soññee ci jàng alxuraan. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nim ñu soññee ci jàng gi, ndax léegi wax nañ leen ni alxuraanul karim jàng ko bokk na ci almutaabadu bi tilaawati, jàng gi ak jaamu la. Waxoon na léegi inna alladina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamu alsalata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaratan lan tabuura li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu gafurun shakur. Bokk na ci jàng gi alxuraan, borom bi subhaanahu wa taala nee na ñi koy def di julli di joxe seen alal ci yoonu Yàlla, nañ yaakaar ne ñi ngi def commerce am yaxantu moo xam ne perte amu ci, may leen jox leen ko fay, dolli leen ci ngëneelam. Waxoon leen ni tamit léegi utlu maa uhiya ilayka min utlu maa uhiya ilayya min alkitaabi wa aqimi salaa inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Loolu lépp day tegtale ni kon jàng gi ak jaamu la. Mu digle ko ci biir daan nag kenn amutu lay ci ñàkk a jàng alxuraan. Faqra'u ma tayassara min alquraan, li jàppande ci yow rek dee ko jàng. Yow suratul fatiha moom nga mokkal, kii mokkal na alxuraan ji, kooku moom aw sasam day rëy, ndax ci diggante bu gàtt xañ na mën na cee jàng lu bari. Yow suratul fatiha nga mokkal, bul yem ci di ko jullee rek, waaye dee ko durus. Kii fàllaxe la mokkal, kii naasi la mokkal, ku nekk ak li nga ci am, waaye kenn amu ci ngànt ci jàng alxuraan. Te loolu sëriñ bi daf ñu cee soññ soññ gu rëy rëy, ndax waxoon ne fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al qur'ana la yansaahu. Wax ni ku bëgg a jige Yàlla del jàng alxuraan te bañ koo fàtte. Wax ni képp koo xam itam maa ngi wax ni ku bëgg ngërëmul isharatin ilayhi min Omar. Di wax ni ginnaaw bi fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam jógee, Abubakar Siddiq mooy ki njëkk a jamu alxuraan ci sabab boo xam ni ci ab xeex la bàyyi ko woon. Bi loolu amee, Omar ibn al-Khattab ci gis-gis bu rëy ba mu ñëw ni Abubakar Siddiq alxuraan de war nañ koo jamo, war nañ koo dajale nag, ndax am na jafe-jafe bu am. Loola mooy benn xeex boo xam ni dafa doxoon ci diggante jullit ñi ak Musaylimatul Kazzab, ñu koy tuddee xaswatul Yamaamati. Jullit ñu bari, ndax Musaylima dafa doon woote ak yonent ba ay ayaat jotoon a wax ci moom. Bi fi ginnaaw bi fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógee, Abubakar xeex na ak moom, waaye ci biir xeex booba dafa bari ay jullit ñu baree bari bari ñu ca faatu. Musaylima moomu nag nit la woon ku dëng, ku jubati, ku amoon fit, ndax dafa àggoon ci di woote ak nubuwa, di wax ni Yàlla daf koo yónni comme ni mu yónnee yonent bi, di wax ni nubuwa gi mook mu yonent bi dañ koo musaaraka, maanaam société la, dafa am lu mu yor, yonent bi am lu mu yor. Yonent bi dafa yor alxuraan, moom mu yor alxuraan. Loola ayat yi ci alxuraan junju bokk na ci wa man azlamu mimman iftara. Ibnul Jarir moo wax ni dafa jële ci Ikrima, mu wax ni aaya bii de maanaam Musaylima la doon junj, wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba.
Aw qaala uxiya ilayya walam yuuxa ilayhi shay. Mu wax ni Yàlla wax ni kenn dëquta tooñ kiy wax ni kiy duural Yàlla, mooy kiy waxal Yàlla loo xam ni Yàlla waxu ko, defu ko, di wax ni Yàlla dafa wàcce ci moom ay aayaat te Yàlla wàccewul ci moom dara. Yàlla wax ni kenn mënta tooñ kooku. Kon dafa mel ni waxeenu itam suñ borom bu doon am lu koy naqari, day mel ni loolu mu def lu ko kii la. Ba tax na Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi muy bind ci Musaylima moomu, lam ko wax, bu ko Sàmba waxoon Demba, dañ naan Sàmba dafa saaga Demba. Lu mel noonu yi la sëriñ bi bind ci Musaylimatul Kazzab, ndax dafa wax ni: dallat Musaylimatun xiina Jaara man fi sama wal ardi la yujaara, zallata man wastal mala taxawata wa baala uryaanan wa jahran dabata. Dafa wax ni Musaylimatul Kazzab di torox na ca waxtu wa nga xam ni nee na dafay dëkku yonente bi alayhi salaatu wasalaam, daf koy diir mbagg. Loola mooy ci lépp rek diir mbagg, maanaam fekk nit ki di daw nga làngeek moom, mooy Jaara di ko wan ne ko daqoo maa daw, fekk ko muy tabax ngay tabax ci wetam di ko wan ne ko daqoo maa yëkkati ab tabax. Ci lépp rek loolu la ñuy tudde mu jaawir. Nag loolu la doon def yonente bi alayhi salaam, di wax ni moom dafay lànganteeg yonente bi ci numbu waggi. Moo tax sëñ bi ni torox torox tàng ñeel na ko waxtu ba nga xam ne mu ngay jéem a dëkku yonente bi, yonente bi nga xam ni ci asamaan ak suuf amul kenn ku mi làngeel. Mu ni torox tànge loo xam ni bu ma ko doon misaal, day mel ni ku dem ba ci digg am mbooloo, mu def fa yaramu neen, toog tuur fa ndox ba noppi xayta fa, mooy dem fa ginnaaw kër ba noppi boole ca dem ginnaaw kër ba ay dënn. Loolu la sëriñ bi wax Musaylima, ndax jéppi ko ak mere ko ci de diir googu muy diir mbagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy zallata man wastal mala taxawata wa baala uryaanan wa jahran dabata. Dabata mooy comme ni ma junj léegi di dëndu. Loolu bokk na ci li sëriñ bi wax ci Musaylima. Léegi xeex boobu nag ba mu amee, lu mat jullit ñu bari faatu nañ ca, waaye da caa am 70 ñoo xam ne ay jàngkati alxuraan lañ woon. 70 nit yoo xam ne ñoom dañoo mokkaloon alxuraan di ko jàng njàngin wu rafet. Bi Omar ñëwee ci Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhuma, ne ko: "Ah Abubakar day, alxuraan ji nag war nga koo dajale, ndax lii ma gis nii jëmul kër, lii ma gis nii jëmul kër." Abubakar ni ko: "Ndax Omar damay def lu yonent bi defutoon?" Waaye Omar dañut di dellu si di ko taxawal, di ko wax loolu, di ko wax ne ko ay njëriñ doo nga ci nekk, ba Abubakar déggoo ak moom ci loolu. Te loola tey ku ne xam na ni bu amutoon mën nañoo bañ a fekk téere bi ñun nii ñu ko fekk. Kon ku ne xam na ni njëriñ la. Li Abubakar wax foofu ni ko ndax damay def lu yonent bi defutoon, kon dajale alxuraan, dajale gi ñu ko dajale bidaa la, bidaa la. Kon ndax ñiy faral di wax ni bidaa boo gis ak réer la, ndax kon dajale gi ñu dajale alxuraan ak réer la wala du ak réer? Day daal di nekk bidaa bu rafet. Kon bidaa xasana dafay daal di am, ndax Abubakar wax na ko mu leer, ndax damay def lu yonente bi alayhi salaatu wasalaam defutoon. Waaye teewul Omar ca ñaw ga ak gis-gis bu rëy ba mu fexe ba loolu am. Biñ ci dëppoo, Abubakar ne Siddiq daa di wut am mbooloo, tànn ay nit yu war a def loolu, woo ku ñuy wax Zeyd Ibnu Sabit, jiital ko ci loolu. Tànn ko nag ci ay critères yu am solo, ndax dafa ni ko: "Innaka rajulun shaabun aaqilun la nattahimuka fi diinika wa qad kunta taktubu alwaxya inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam." Ni ko: "Yow Zeyd de, yow Zeyd de, waa góor nga benn, ñaareel ba waxambaane nga, ñetteel ba ku am xel nga, ñeenteel ba kenn musulaa jam ci sa diine, kenn musula cee tuumaal, juróomeel ba mooy daan nga bind ak waxyu ñeel yonente bi alayhi salaam, maanaam wax yi di wàcc yonente bi, wax yu gi ñëw ci moom mu lay dicté ngay bind."
Loolu kon da nga ciy gis ni rajul gi mu njëkke ni ko yow góor nga, da nga ciy dégg ne am na ay mbir yoo xam ne kat ku ko dénk jigéen doo ko am na nga ko bëggee, waaye am na ci mbir yi ay mbir yoo xam ne ku ko dénk góor doo ko am na nga ko bëggee. Mooy lu nekk day am yaramu nit ku nekk day am lum laaj, aasu nit ku nekk day am lu man ak lu mënut. Bi ci topp mooy waxambaane nga, mooy jeune nga. Loolu tamit day tegtale ne am na mbir yoo xam ne boo ko dénkee mag ak sooxe mën na caa am, waaye am na mbir yoo xam ne boo ko dénkee ndaw ak sooxe mën na caa am. Mu ne ku am xel nga, moom it da nga ciy dégg ne moom lool lépp lu nit di def rek xel mu rafet daf caa baax. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. ورضي الله عن شيخنا الأواه. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di sant ak a gërëm Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu nekk, di yawmul jumaati, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala barkeel suñuy mbir, suñuy yëngutu ak suñu dund ak suñu dee, ni barkeele bis bi. Ñu ñëw fas yéene labirante ak yéen ci loo xam ni moo gën a yey mbokkum jullit di ca labirante ak mbokkum jullitam, te mooy Alquraanul Karim. Ñu fas yéene ci fàttalente, fàttali moom Alxuraan ay jaaruwaayam, waaye fàttali lenn ci ay ngëneelam, waaye tam fàttali lenn ci ay soññe yoo xam ni suñu yaakaar Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul soññe nañu ko ci. Dañuy tàmbalee ci fàttali xamle Alxuraan ci boppam, ndax nit ku nekk bu ñu koy waxtaane te bëgg mu leer ci bopp nit ñi sax, faw ñu waxtaane cosaanam ak ay jaar-jaaram, te Alxuraan mooy li gën a yey ñu xam ko. Donte waxtu wi duñu may ñu def ca lañ ca bëgg a def lépp, waaye fuñ ca yem rek lañ ca xamee, Yàlla na suñu Borom barkeel ko. Moom Alxuraan, boroom xam-xam yi dañu koy taarif. Taarif bu ñu ko waxee mooy xamle. Di wax ni huwa kalaamullahi taala almujiz almunazzalu ala qalbi nabiyi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, almutaabadu bi tilawati, almaktubu bayna daffatayn, almanqulu ilayna bittawaaturi, almutaxadda bi aqsari suratin min. Loolu buñ ko waxee ci Alxuraan, boroom xam-xam yi dañuy wax ne mooy wax Yàlla ji nga xam ne dafay lottal jëm ci dend ak jeneen wax ju dul moom. Mu nekk lu ñu wàcce ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nekk loo xam ne ak jàngam ak jaamu la, Nekk lu ñu bind ci diggante ay fegg, waaye nekk lu ñu toxal mu jóge ci borom ba ba agsi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay yoon yu leer yu jaar yoon, ci ay saar yu gudd yu dale ci yu gudd ba egg ci yu gàtt. Bu doon nit la ñu xam ne dañuy wax ni loolu mooy nit ki nii la tudd, nii la sant, kii mooy ndeyam, kii mooy baayam, fii la jóge, nii la dunde, nii la faatoo. Loolu bu ñu waxee ni alxuraan mooy waxi borom bi subhaanahu wa taala ji nga xam ne dafa lottal leneen lu dul moom, dafa fekk ni bi loo mës a gis ci àdduna rek mu wàcc, am na lu ñëw di diir mbagg loola. Moo tax bi ko Yàlla wàccee, wàcc ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ay nit gëm ko, ña ko gëmul doon nañ jéem a indi luy justifier loolu, di wane ni ñoom it am na ni Muhammad def daal mën nañ ko, mooy mën nañoo indi jeneen alxuraan. Waaye fekk na suñu borom bi moom ku xam lool la, ku waajal lool la. Moo tax bokk na ci ay mbiram mu'jiz la, alxuraan i'jaaz la. Loolu li koy firnde it boo demee ci alxuraan dañ ko ci fekk ci ay barab yu bari, ndax bokk na ca la Yàlla waxoon yéefar ya di wax yonent bi ni ko danga sos mbir yi rek, waaye mën nañoo def comme yow. Borom bi booba daf leen a wax ni dafa wax yonent bi ni ko nee leen bu fekkee li ñuy wax dëgg la, qul faatu bi asri suwarin min, nañ indi rek, nañ ma indi rek 10 saar. Alxuraan moom 100 saar la ak 14. Waaye ñoom maa ngi leen di sàkku ci ñoom ñiy wax ni mën nañoo indi lu mel ni alxuraan rek ñu indil ma 10 saar. Mënuñu ko. Suñ borom wax leen ni bu fekkee mënuñu loolu nañ ma indi rek benn saar. Ba tey mënuñu ko, mënuñoo indi benn saar. Am yaquluna iftare qul faatu bi asri suwarin mislihi, bi asri suwarin mislihi muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Bu fekkee dañu wax ne dangaa sos, nañ ma indi 10 yu mel ni yu ne ci alxuraan rek, te nañu woo ku leen neex mu jàppale leen. Mënuñu loolu, mun leen am yaquluuna iftareehu qul faatu bi suratin min, léegi benn saar rek laa leen laaj. Mënuñu ko. Suñ borom wax yonent bi ni ko nee qul la in ijtamaat linsu wal jinnu ala an yaatu bi misli hada alqurani la yaatuuna bi misli walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Ñoom nit ñi ak jinne yépp, moo xam ñi gëm ak ñi gëmut, mboolem nit ak jinne rek bu ñu dajaloo woon ngir indi lu mel ni alxuraan, duñ mën a indi lu ñu mel, donte dañuy dimbalante seen biir waxtu wu nekk. Kon alxuraan lottal na mboolem lu ñu doon jéem a indi ñoom. Mu ni dafa nekk téere boo xam ne dañ ko wàcce ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, loolu alxuraan moo koy dëggalaat. Wax na ne alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wax ni maa ngi sant xeeti cant yi ñeel na borom bi nga xam ne ma wàcc ab téereem ci ab jaamam te amul benn xeetu dëngte wala njengte wala njuumte bu ne ci biir téere boobu. Wax na ni ba tey téere boobu wa innahu la tanzilun min rabbil alamin nazala bihi ruuxul amin ala qalbika li takuna min almunzirin bi lisaanin arabiyyin mubin. Wax ni téere la boo xam ni ak wàcc la gu jóge ci borom bi subhaanahu wa taala, Jibril wàcce ko ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam ngir yonente bi nekk koo xam ni dafay xuppe ci téere boobu. Lii la Yàlla wax, lii la Yàlla digle ak lii la tere, ak ay aayaat yu baree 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 bari ci biir alquran. Mu wax ni alquran dañ ko téere la boo xam ne jàng gi ak jaamu la, almutaabadu bi tilaawati. Dafa bari masalan boo gisee luy joxe ay irsaad, luy ay irsaadaat wala ay tawjihaat, ay orientation, lu mel ni ab loi wala dustour mooy constitution bi, da ngay fekk la nga ca mën a jëriñoo, wala ab code de la route, la nga ca mën a jëriñoo mooy lam la wax nga def ko. Ci misaal bu ne bind bi lii lay jàngale, article bi lii lay jàngale. Alxuraan moom loolu dafa ne ci biir ba noppi, aaya bu ci nekk dafa am àtte bu muy jàngale, nga xam ni da nga koy jàng jëfe ko, Mu jox la tegtal yi, waaye tam jàng gi rek noonu, jàng gi rek dem, maanaam durus ko ak jaamu Yàlla la. Loolu bokk na ci li mu wuteeg téere yi. Te it ay aayaam nga xam ni moom la ñu nattale ci misaal, bu doon ab luwaa ñu ne mooy ay article, moom ay aayaam duñ ko tudde ay article, waaye miracle lañ koy tudde. Moo tax ñuy wax aaya, moo tax ñu koy tudde aaya. Jàng gi ak jaamu la. Loolu borom bi subhaanahu wa taala ci biir alquran mi ngi wax yonente bi ne ko: utlu ma uhiya ilayka min alkitaabi wa aqimi salaat inna alsalata tanha an alfahshaai wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Mi ngi wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko del jàng, del durus liñ la yenkeewal, mooy alxuraan ji, dee ko durus. Kon benn bokk na feneen fu mu wax ne: inna alladina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamu alsalata wa anfaquu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya wa anfaquu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih innahu gafurun shakur. Mi ngi wax yonente, mi ngi wax ci biir alxuraan ni ñi nga xam ne dañuy jàng téere bi Yàlla bi, di julli, di dépassu seen alal ci yoonu Yàlla, di dundale seen alal ci yoonu Yàlla, ci lu feeñ ak lu nëbbu, na leen wóor ni nañ yaakaar am yaxantu, am commerce moo xam ni daanu du ci am mukk. Borom bi subhaanahu wa taala dana ful seeni yool, fay leen ko ba noppi doole leen ci ngëneelam, ndax al jazaau min al amali wa ziyaada min al fadl. Fay moom day bàyyikoo ci ñaqu borom bi ki jëf, waaye ndolleen moom day bàyyeekoo ci ngëneeli kiy joxe. Loolu la suñ borom dig ni ñi nga xam ne dañu jàng alxuraan. Te foofu tudd na fi julli, tudd na fi dundale sa alal ci yoonu Yàlla, te yëpp yu am doole la, waaye jàng alxuraan la ci jiital. Kon téere la boo xam ne ba tey jàng gi ak jaamu la. Mu wax ni téere la boo xam ne dañ koo bind ci diggante ñaari feggu, bokk na ci xamle gi mu doon xamle, ndax dafa am ci biir lu ñuy wax maraxilu tanzil al quran. Alquran dafa am fu mu jaar, am lu mu jànkonteel ba agsi ñun ñu jot ci ñi fekk ñu bind ko ci ñaari feggu, nga xam ne da ngay téye téere bi ni sa ñaari loxo, mu am ñaari feggu, la ñu tudde dafa tey ni mu tàmbalee suratul Baqara wala suratul Fatiha ba suratul Naas. Loolu alxuraan yàgg na lool te amut loolu, ndax bi nga xam ne jóge na ci lawxul mahfuz ñëw ci fi ñu tudde as-samaau ad-dunyawiya, ci bërëb bu ñuy wax baytul izzati, foofu la doon jóge nag di wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xew-xew buñ aajawoo dara wàcc, suñ borom yebal Jibril mu jël jox yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag moom it kemtaan feeñ na ci, ndax boo xoolee alxuraan, baytul izza googu mu jóge Jibril di ko fa jële ba nim agsee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu alxuraan jaar rek loola barke da cee nekk. Bu ñu xoolee Jibril mi ko doon jële foofa moo gën ci malaayika yi. Bu ñu xoolee guddi gi mu wàcc foofa di fii laylatin mubaraka moo gën ci guddi yi. Bu ñu xoolee yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi mu wàcc moo gën ci yonente yi. Bu ñu xoolee xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam wi alxuraan di wax ak ñoom ñoo gën ci xeet yi. Ci loolu dañuy yaakaar ne képp koo xam ne wattu na alxuraan, téere boobu mën naa nekk ku ñu barkeel, nekk ku ñu barkeel ak dundam, nekk ku ñu barkeel ak deem. Kon loolu ci barakatul quraan yi ci la bokk. Ci loolu nag wàcc googu am na nu mu demee, ndax alxuraan wàccandoo wut rek noonu ñëw ñaari yoon, maanaam ci baytul izza lépp dafa wàccandoo benn yoon. Qad unzila alquranu duna sunya laylatahu ila samaai dunya summa ala qalbi nabiyi hajama bihi al aminu anjuman munajjama wa laysa tartibu nuzuli kal ada wa fil ada tartibu bil waxyi iqtada. Dañu wax ni alxuraan wàccandoo wut benn yoon ci foofu, ci bërëb boobu moom Wàccandoo fa ñaari yoon, lépp benn yoon la fa wàccandoo. Waaye nag ni mu doon ñëwee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam noonu moo tàqalikoo, mooy anjuman munajjama. Loolu dafa doon ñëw nekk mufarraqa, aaya bi ñëwee bu ëllëgee beneen aaya ñëw, bu ëllëgee beneen aaya ñëw. Moo tax ni nga ko gisee alxuraan, ni nga ko gisee ñu koy jànge noonu ci téere bi nii, nekkul ni noonu la wàcc. Loolu la bëgg a jàngal. Waaye nag ni nga ko gisee ni koy jànge nii, noonu la nekk ci lawxul mahfuus. Maanaam walaysa tartibu nuzuli kal ada, maanaam toftaleeg wàcc gi bokkut ak toftaleeg jàngin wi. Ma waaye nag toftaleeg wi nga gis nii ñu koy jànge noonu moom, boo demee ca lawxul mahfuus noonu nga ko fay fekk. Maanaam suratul fatiha la fay tàmbalee ba naasi. Waaye nag bi mu wàcc, wàccewut noonu. Kon moom la wax ne fa huwa kama alayhi mustatar fi lawxihi lmahfuuzi ni'mal mustatar. Loolu mooy ni mu ñëwee, nga xam ni kon ca lawxul mahfuus dafa wàccandoo lépp benn yoon. Waaye bi muy ñëw ci yonente bi dafa ñëw ak tàqalikoo. Waaye bi fi yonente bi jógee itam ay at yu bari dajalewaat nañ ko ba mu nekk benn bërëb, nekk benn kaamil. Loolu la ñu tuddee al maktubu bayna dafatayni. Mu nekk téere boo xam itam dajale nañ ko, ndax wax naa la ci jamono yonente bi alxuraan amul fenn fuñ ko bind mu nekk ab kaamil. Waaye nag ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xilaaf ak Abu Bakrin Siddiq dajale nañ alxuraan ji ci ab sabab. Moom la wax ne nag alxuraan diir lu fi yonente bi nekk lam yujma'i alquraanu fi mujalladi ala saxiixi fi xayaati ahmadi lil amni fihi min xilaafin yansha'u wa xiifati nasxi bi waxyin yatra'u. Mu ne alxuraan kenn dajale wu koon mu nekk benn mujallad ci li gën a wér ci dundug yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Lan moo waral loolu? Mooy ñoom dañoo amoon nañ kóolute ni alxuraan moom duñ ci wuute wuute gi leen lor, ndax yonente bi mi mu wàcc ci moom mi ngi fi. Moo tax wuute gu ci nar a juddu rek ci moom la ñuy dem mu leeral ko. Loolu bokk na ci illa bi taxoon dajale woon alxuraan. Beneen illa bi mooy dañ doon ragal tam dajale alxuraan ji, buñ ko dajalee ba def ko benn kaamil, ab aaya ñëw nekk naasix di folli beneen aaya, te boobaa beneen coono lay jur. Maanaam wàcc gu leen léeragul ba xam jeex na am déet, moo tax bëgguñu ko woon a dajale. Masalan bu doon ab boola, kiy sotti di ci sotti, bëgguñu woon a tëj bool bi te xamuñu kiy sotti noppi na wala noppiwut. Loolu mooy ñaari illa yi nga xam ne tax na dajale woon alxuraan. Kon alxuraan ci lan la newoon jamono boobu ak ni mu baree nii, nekk 114 saar ak 14, ci lan la nekkoon, fu ñu ko bindoon? Mu ne wa kaana yuktabu ala al aktaafi wa qitaai al udumi wa lixaafi. Boobu dañ doon def ci arab yi seeni gileem, buñ ko mosaana lottal fii tolloog mbagg mi, yax googu day am bërëb bu yaatu. Bokkoon na ci lu bari lu ñu jël alxuraan di ko bind ci yaxi gileem yooyu. Bokk na ci lañ ko doon bind mooy ay daggiti ay der. Ku am sab der defar ba mu jekk, aaya ja nga am nga bind ca. Ku am saw doj wu ratax wu ne ci sab tool wala sa ginnaaw kër wala sa wanag, ayat ya nga am nga bind ci. Noonu la alxuraan tàqalikoo woon, nga xam ne ku nekk ak la nga ca yor, la nga ca mën a mokkal ak la nga ci bind ci jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bii loolu amee ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekk fi ba jóge fi, Abu Bakrin Siddiq nekk fi, am jafe-jafe bu dab loolu, bu nar a dab loolu. Te loola moom la borom téere bi di Kashful Ama Warayni an Naaziri Mushafi di Nurayni di jàngale wàllu mbind, wàllu xat. Ci la koy nettali ci njëlbéen ga di wax ni wa baada igmaadi nabiyi fal axaq anna aba bakrin bi jamiihi sabaq jamaahu gayra murattabi suwar baada.